Mbokk yi, seen chaîne bii di Karama TV.com, di chaîne bi jariñe te du lore, bu leen fàttee abonné te bës cloche bi ngir mën a jot yeneen i njariñ, incha Allah.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, seen mbokk Serigne Bara Kébé fas yéene ñëwaat ci waxtaan ci seen YouTube bii di Alkarama TV, ci mboolem actualité bu xew ci dëkk bi, waaye itam waxtaan ak yéen ci faj ak wàllu xam-xam. Tey nag ñu ubbee ci actualité boo xam ni dafa xaw a laal Sénégal, mën naa wax ne dafa lëmbe dëkk bi yépp, te boobu ba léegi dañu ci amu jaaxle, ndax li ñuy wax ci fii ci Sénégal nii 95% ay musulman lañu. Su ma gisee lu mel noonu dama ci amu jaaxle. Muy lan? Ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am lu am solo loo xam ne dañ ko taxawee ci dëkk bi, mooy fexe ba ñëpp jullit ñi nekk ci dëkk bi ñu am liberté mën a jaamu seen boroom ci jaamu gu sell, waaye itam mën a am liberté mën a yar seeni njaboot ci lislaam. Ba tax ñu porté woon benn combat mu jëmoon ci wàllu góor jigéen du fi am benn baat. Ba Yàlla dogal coordinateur bi de Serigne Babacar Mboup defoon benn tournée bu am solo, wër ci mboolem kër kilifa diine yi ak mboolem kër kilifa aada yi, ba ñu signé benn pétition boo xam ne pour ñu criminaliser wàllu góor jigéen. Maam ci jaaxle ndax damaa gis député bu ñuy wax Djibril War ak yeneeni député ak sax kenn koo xam ne maa ngi ko doon dégg seetaan démb ci i rajo wala ITV, muy wax ne ñi nga xam ne ñooy Ànd Sàmm Jikko Yi ay nit lañ yoo xam ne dañoo irresponsable, parce que bu ñu demee bay porter combat pour ñu criminaliser wàllum góor jigéen, képp ku koy porter da nga irresponsable. Man maam ci jaaxle, waaye ma leen di wax rek ni képp koo xam ne yaa ngi xeex ngir ñu bañ a voté góor jigéen, criminaliser ko fii ci biir réew mi, képp koo xam ne yaa ngi xeex ñu bañ koo voté, góor jigéen nga. Benn góor jigéen nga, te sa jabar bu amee fulla na la ñaan baat, te bu la ñaanul baat utal na aw xas ak njabootam. Te ëllëg bis bu njabootam demee ba toog, lu mën a xew ci dëkk bi dana la sa baay ma nekkoon député ci année sàngam de 2021 ba ñuy voté loi ba dugalee loi bi, sa baay moo tax a njëkk a taxaw riposté ne loi bi duñ ko voté, moom moo njëkk a bañ ko voté. Djibril War, yaak ñi nga àndal ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw nekk ci dossier boobu ngir ñu bañ a voté criminaliser mbirum góor jigéen fii ci réew mi, bàyyi leen xel seeni njaboot, da nga leen di utal xas, dund gi lu gàtt la. Te encore une fois, képp koo xam ne yaa ngi wax ne voté loi wu criminaliser góor jigéen fii ci biir réew mi duñ ko fi defee wala d'accord ci, góor jigéen nga mbaa itam ci njabootu góor jigéen yi nga bokk. Te bu sa jabar amee fayda na ñaan baat tas nda bañ ngir bañ a wutal ak njabootam ëllëg aw xas. Xas yi du dara lu dut bu sa jabar sax ñaanul baat na lay gëstu ndax yow góor jigéen nga, ndax góor jigéen mën naa am doom, ndax dañoo bañ ba ne borom ñaari tur. Léegi nag dafa jaadu ci réew mi ñu wax ci, parce que ñi ñuy woowee ay intellectuel jàpp nañ ne ku ci amul ay diplôme bokkoo ci ñoom, ku ci déggul français bokkul ci ñoom. Te mbir mii nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi di xeex wane na ni réew mi fi mu toll ñoom tële nañ ci, parce que 1960 ba fii ñu toll ñoo toog ci réew mi te mënuñ ci dara, te gisuñu dara luñ fi defar. Xanaa kay duñ fi yàq ak yàq alalu réew mi ak yàq jikkoy waa réew mi. Dafa doy. Am ngeen pas-pas dundi seen diine ni mu leen neexee, ndax gëmoo leen sax seen borom. Ndax da ngay gis koo xam ne ba mu débuté ci ba mu juddoo ba fi mu toll ba dem université, coono yi waajuram daj yépp ngir mu dem ba sotti ci am njàngam ba mën a defal dara boppam, mokkulul fatiha. Moo tax booy tourné dem ci politiciens yi weeru koor di leen tàllali micro ngir ñu jàng alquran, mënuñu ci dara, parce que intéressé wu leen, alalu àdduna rek leen intéressé. Kon nañu bàyyi xel ni Dundi gi lu gàtt la, te itam àdduna bi lu gàtt la. Bu ne laa àdduna bi lu gàtt la nag, boo ko nattee ci ban bindee aadama ba fii ñu toll, yow da ngaa gàtt xel. Buñ ne laa àdduna bi lu gàtt la, da nga koy natt ci ki juddu démb faatu tey, kooku àddunaam tukki na. Kon nag ku ci nekk am nga sa bés, te war ngaa seet sa dundin ba ëllëg sa bés booy dem nga bàyyi fi lu rafet. Waaye ku nekk war ngaa utal say njaboot wayu rafet. Alalu àdduna jërul dara. Loi bii ñuy voté, même su fekkee ne avantage su ànd sama jikko yi daf cee nekk, yéen ñiñ koy voté Sénégal ñëpp ci am avantage, ndax loo xam ne l'islam nanguwu ko, chrétiens yi nanguwu ko, amul benn diine bu ñuy dégg Sénégal boo xam ne reconnaître na wàllu góor jigéen, amul, amul. Da ngay dégg sax benn dof bu taxaw fale naan mbir moomu mbirum biir néeg la, waruñu ko waxtaane ci biti, te ñu koy imposer suñuy njaboot yi ci biir école yi di leen ko jàngal, te ñu koy imposer suñu loi yi, suñu constitution, ñu dem ba di ko voté ba ñun ñoom ñuy am droit ci biir réew mi, ñu ne mbirum biir néeg la. Bàyyi leen di nax sénégalais yi te ñu waxante dëgg. Képp koo xam ne nanguwoo voté loi bii di ab député, góor jigéen nga. Kon loolu mooy li nga xam ne moom laa fas yéene woon indi waxtaan ci. Lépp lu ci rafet suñu borom la neex, lu ci ñaaw suñu gàtt xam-xam la, waaye du wut woon suñu yéene. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
قال.